54 morts depuis 2012, depuis 2009 ci ay répression. Amul kenn kuñ ci jàpp, amul kenn kuñ ci jàpp, kenn kuñ nag ñu identifié. Te Sénégal bi yéen ñëpp, presse bi, chaque jour que Dieu fait ngeen def ay live wane ñi def action yooyu noonu, ces assassins, ngeen wane leen nii, preuve à l'appui. Jàppuñ kenn. Bi ci mujj rek, Guy Marius Sagna, ñi ko doon dóor fële ne ñëpp identifié nañ leen, ñu ngi porté plainte, plainte am baa ngi ci biir kii di noppal. Mais regardez ce qu'ils ont fait à Guy Marius Sagna hier, un député du peuple, takk bannière am, ñu jàpp ko, toroxal ko, dóor ko, toroxal institution bi. Vous pensez que loolu c'est normal? Sànq yaa ngi koy sa question bi, lu tax man mu am solo mooy dama ne su nekkoon Ousmane Sonko dañ ko bàyyi mu dem tribunal tranquillement, amul benn force de l'ordre bu ñëw di dagg cortège am, amul kenn ku ñëw taxaw di provoquer ay jeunes, casse du am, dara du am. Loolu mooy dëgg. Mais bu fekkee ne yow la veille la ñuy ñëw bunkeriser tout un quartier, def la sous résidence surveillée, waa Cité Kër Góor gi ñoom xanaa kon fi Mame Mbaye Niang dëkk ñoo gën waa Cité Kër Góor gi? Est-ce que loolu mooy dëgg? Ñu bunkeriser la, amoo droit génn. Nga génn ne man maa ngi dem boutique ba, ñu ne la doo fa dem, toj sa oto, génn la, yóbbu la, nangama sàngam. Sénégalais yi naan violence, violence, violence. Xam nga ki koy def mooy ki nga xamante ne dafa yore armée, yore police, yore gendarmerie, yore ay nervi ba pare di ko def ci kaw sénégalais yi, ñëpp toog di seetaan. Loolu lañu wax ne Macky kon reyal sénégalais yëpp wala nga tëj sénégalais yëpp, parce que le 30 loolu du fi am. Loolu lañ la wax et puis c'est clair. Sonko bi mu demee Ziguinchor wax na ko, feddaliwaat na ko bi mu ñëwee biir hémicycle bi, ne leen nañu dem ñun ñëpp ñu wuy ji. Waa léegi ñu xëy Amadou Ba di proposer ay loi nan day interpréter loi boo xam ne yow d'accord loo ci woon, yow loo xam ne àndoo ci woon, voté ko nga ne da nga koy interpréter. Ay tapale la, faut arrêter, ay tapale la. Dañu ne ñun nag sénégalais yi, politiciens yi du ñu téye en otage ba di ñuy fontoo subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ñu ñuy foyee saa bu mu leen arrangé. Du ngeen xëy contre benn mbir, tey ngeen nekk au pouvoir, ñëw ne da ngeen di xool nu ngeen koy interpréter loo xam ne yéen d'accord leen ci woon. Loolu mooy lan? Loolu xel mën na ko nangu. Su nekkoon benn Modou Ndiaye boo xam ne sax bokkuloon ci hémicycle bële passé, ñu ne waaw, mais koo xam ne yow bokkoon nga ci ne ñu man du ma ko voté, yow yaay ñëw di ñu proposer loi boo xam ne da nga ñuy expliquer la nga nangul woon a voté. C'est quoi ça?
Bankati na nag, ma ne ko ci bankati na de, porte yëpp a fat bu Baye Sonko fat na fépp. Non, bankati nga nag. Man yi da man yi ma gisee damay xam da ngaa banque. Noo yoroo bankati nga nag, parce que sa waxi daaw ak sa waxi ren non biñ ko tëkkalee nag, xam na ni wax dëgg Yàlla gore woo de, parce que Baye Jimi Mbay ba ko Pape Diouf di woy dañu ko jimee yaa gore. Sénégalais daal ni ko lu tax nga ne ko jimi yaa gore? Mu ne ko sa waxi démb ak sa waxi tey bi ma ko méngalee, wax dëgg Yàlla benn la, moo tax ma ne la yaa gore. Xam nga lu mu ca teg? Eme yaa gore, eh awle eme yaa gore. Ne ndek yoona daa noo daa banque, moo tax ma indil ko woy wi, daa banque yorul. Te nag gouvernement bi boo bëggee dégg-dëgg, Baye Sonko fàtt na fépp, dara noo amul lenn loo xam ne day rogalaat amul. Beneen bi ci topp mooy ñun maaruñu ci fair play. Non, kuy maar na nga maar sa maar. Nun yaanaa wuñu maaruñu nun, barke yow mal xeyam maaruñu de, barke yow mal xuy bàyyi ca bàyyi ca lay dëbbi kuur de, ñun maaruñu de, barke yow mal xuloo jël basar basaree ci fair play maaruñu. Day leer rek. Sénégalais da ngeen a maar yéen. Non, maaruñu moom, barke yow mal xiyam. Réew mi li fiy sobleeg pombiteer mënuñu koo gis di maar. Man damaa bëgg soos, ma ne ko ci réew mi moment bii li fiy sobleeg pombiteer nga naan maar.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un
Bilaay waxoon nga ko, barke yow mal xiyam. Ah ah, barke yow mal xiyam. Ku corriger yaa xam, te ku opposé ñu noq ko sax nag. Léeg-léeg opposant bu fi génn di opposé wu ñu ñuus ko, opposant bu fi yebal ay éléments ñuy tuddee seen bopp Y'en a marre. Man naka jekk ma xam ne maaru leen de, seen poosa rembetatul rek. Man seen mouvement bi man aw ma musuma ci am yaakaar, parce que musuma ci am yaakaar, parce que bu ngeen banqué yëngal, ah bu kees gi amee dara ngeen off daa di aju noonu ngeen di doxe. Man noonu daa leen gisee, parce que yéen ay kusi mbëtt ngeen. Maanaam lu ngeen bëgg laa xamul. Jamonoy Ablaye Wade à nos jours nii ngeen fi nekke, maanaam saboté, maanaam benn mouvement boo xam ne dafa nekk ci réew mi, maanaam di xaar benn opposition génn solde ko pour ñu génn di ratatati, pour manipuler doomu aadama yi ak yàq xelum askan mi. Mais heureusement Maanaam lii nee naa la du histoire, démb la, yàggul. Baye Sonko ay waxam ko yàq diñ ko defar ci fair play mbaa ñu dëbb lay kur ba caaka njaay barke yow mal xuloo jël basar. Loi d'amnistie bi, xam nga li nga ci wax, waxuñu la ko de. Non, barke yow da ngay yàq waxe jàmbur nag, yàq nga waxe Baye Amadou Ba Pastef nag, parce que Baye Sonko ba mu nekkee ca kaso ba, député talax-laxi dajj dajj ni ko ab yàkka ngi nii, mu ni lii lu mu, ñu ne ko loi d'amnistie. Dañu leen lan mooy loi d'amnistie ak lan lan ci nar? Ñu ni ñaawteef yi nga xam ne dafa am ci réew mi. Baye Sonko ca ŋaam ya kaso ba mooy wax mu ñu ne ko ñaawteef yi nga xam ne dafa am ci réew mi, moom lañ bëgg a effacer, maanaam amnistier ko, ñëpp nekk ci jàmm, kenn toppetul kenn dara. Baye Sonko ni leen: yéen samay député, ñu ni ko naam. Mu ni leen bu fekkee crime de sang yi, maanaam ñi nga xam ni doomu aadama yi dañ leen a rey ci ak tayeef, bu fekkee dañ ko cee boole, bu leen ko signé. Histoire laa lay nettali, ku ko jàngu non matul histoire sax, anecdote la rek, ay dog-dogaan yu yema maay la. Déglu, déglu ma ñëw, day leer rek, parce que nag démb la, yàggul. Baye Sonko nu leen bu fekkee crime de sang ya da caa bokk, dem leen, bu leen ko signé. Député ya talax-laxi dajji dajji ñëw Assemblée nationale, ñu waxtaane waat ko, daat ni lépp loo xam ni feele woon ci jamonoy manifestation yi, moo xam crime la ak lu mu mën a doon, Baye Macky jël décision am ni da koy voté. Waa léegi la loi d'amnistie concernée à qui? Maanaam kan kan la concerné woon loi d'amnistie? Yan député ko voté? Xanaa yow déggoo wolof. Baye Sonko li mu la wax dafa leer. Nee na leen loi d'amnistie, crime de sang yi bu fekkee da cee bokk, bu leen ko signé. Ay député am dégg ndigal, dem Assemblée nationale, signé wuñ ko. Baye Macky Sall moo am majorité Assemblée nationale, signé ko mu jàll. Boobu caat yow foo nekkoon? Naa rek coono. Ah, fàtte naa, boobu juddoogoo, boobu juddoo, boobu xale la, boobu day jàng raam. Ah déet, day jàng raam, parce que am na yoo xamante ne boo toogee ba tey nga koy wax, day mel ni booba nekkoo fi woon ci fair play. Ñun nag maaruñu, day leer rek, parce que réew mi li fiy soble ak pomme de terre, barke yow mal xiyam duñ ko gis di maar. Maaruñu de. Ñun jamono juñ toll, suñu waa dëkk dañuy ndékk ndékkiwaat, añ ma ko suusal naan soow, te gëj nañ koo def. Bu njëkk benn yoon rek la ñuy lekk par jour, te moment bi ñu toll moom suñu waa dëkk dañuy ndékki ndékkiwaat, añ ma ko suusal naan soow. Bu neexee sax nga baxal pomme de terre. Day leer rek, ñun maaruñu, te kuy maar nga jàll ca xaj ñu. Ñun maaruñu de, nous ne sommes pas maar. Barke yowmal xiyam, nous ne sommes pas maar, day leer. Baye Amadou Ba Pastef, li mu wax ci loi d'amnistie dafa leer.
Loi bi ni mu tëddee lu simple la. Xam nga bi ñu voté loi d'amnistie, dañ cee dégg lu ne. Ñun parti Pastef voté wuñu ko woon ndax ñàkk a leeram ci yenn point. Mais ginnaaw mu ngi duggal nañ ko, voté nañ ko ba pare, ñu bëgg a rappeler nguur gi fi nekkoon ni leen ñi nga xamante ni dañoo faat ay bakkan ci anam yoo xam ni jaaduwul, ñi nga xam ni dañoo recruter ay nervi, ñi nga xam ni dañ doon torturer, ñooñu mënuñu bokk ci champ amnistie. Amnistie mënu leen a fexe ba yoon du leen topp. Loolu falee ñu leeral ko. Lu tax? Ndaxte amnistie, Sénégal dafa signé ay convention, notamment convention bi ne boo jàppee nit ci kaso, waroo koo torturer, waroo ña jàpp ay nit di ko torturer, te loolu amnistie mënu koo nëbb. Loolu convention bu ñu signé la, Sénégal la ko signé, te boo ko bàyyee noonu ni nit ki duñ ko topp te dafa torturer, Sénégal day dugal responsabilité am au niveau international.
Yéen bi Baye Sonko koy bañ loi d'amnistie nekk ci kaso bi, amul kenn koo xam ne moo mën a teewal Baye Sonko ci biti lu dul ay député am ak ñun ndawi Pastef yi. Moo tax ñun suñ projet bi, ku ko nar a saboté dañ lay noq, ndax ñun ba ñuy sonn muy métti, li ngeen di bañ a dégg dañ koy wax de, ba ñuy sonn muy métti boobu yéen a ngi seen ruq toog. Bu tayee ngeen génn, bu subaa ngeen raar, bu tayee ngeen génn, bu subaa ngeen raar. Kenn mësu leen a gis ci benn combat bu ngeen intégré lu dul presse topp seen programme yi. Xaw may programme la, xaw may tour de famille, ah di wej wej ci biir nit ñi, foog ne Sénégal dañ leen di déglu. Déglu li ngeen di wax ay puub la, ñun dégluwuñ ko, ay day la. Dama ne ñun maaruñu, maarluwun, seenuñu koy maar, te ku opposé wuñu nokk ko, parce que nag réew mi lu fi soble ak pomme de terre géej naa koo gis. Ñun maaruñu, nous ne sommes pas fatigués. Day leer rek, parce que nag on a touché banqueti nga yoroo jamono ji banque nga, parce que ku xëyul gontul yorub mouvement tuddee ko Y'en a marre, opposition bu ñëw ñu encaissé la, commencé ratatati, ngeen yaakaar day dox du jàll. Objection rejeté ci fair play. Am ngeen jàmm ni nga bëgg ñu waxee ci lañ ci dul waxee, parce que nag bi ay Macky Sall di signé loi d'amnistie, foo ne woon? Xanaa boobu da ngaa voyagé woon. Fii kenn mënu fee yàq waxi kenn, day leer rek, parce que lépp démb la, yàggul.
Baye Sonko nee na baalewul crime de sang. Leneen la ca topp bu dee da koy baale nag, ñun wax dëgg Yàlla sunu ngañ ci golo go puudaru. Lu mu def noonu la, lu mu dem ba koy defit noonu la, lu mu xalaat ba bëgg koo def te defu ko sax noonu la. Leer na, ñun ki ñu jiital dañ koo jiital ba pare gëm ko ci fair play. Am nga jàmm, dañ koo jiital ba pare gëm ko, wóolu ko. Waaw, day leer rek, dañ koo jiital ba pare wóolu ko, gëm ko. Voilà. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg ko yàq ay waxam, da ngay dem ci réew mu amul média, réew mu xamante ne benn téléphone ak benn rajo, lu fa jàll dootuñu ko rectifier. Waaye réew moom ku fi génn fenn ñu dulloo la ci fair play, day leer rek. Ngay dem ba Chine, xëy na boo nee wax ko ci rajo Chine ba nga xam ni kenn du la corriger, boobaa yàq xam. Waaw, waaye Sénégal fii ku fi fenal nit dañ lay weer. Loi d'amnistie, Baye Sonko mooy xool e mooy seet de. Crime de sang yi, nday mbili ji nee na mënu koo baale. Loo bëgg? Ngénte, dëj, réception, am lan lan nga bëgg caat? Weccet nag moom, wax dëgg Yàlla, parti bi da koo bari lewul. Li ñu jotoon récolté ci weccet dañ koo bàyyee pombiteer. Xam nga ñu dañoo bëgg soos, ñun waa Pastef dañoo bëgg soos. Li ñu jotoon récolté ci weccet bàyyee nañ ko pombiteer ak soble. Ma ne ko ci ku corriger sa bopp wuy caat luppe luppe nga dee. Te Baye Sonko, Assemblée nationale bu yàggul dara, lii la wax ci loi d'amnistie.
Il sera proposé à votre auguste assemblée, dans les semaines à venir, un projet de loi rapportant la loi d'amnistie votée le 6 mars 2024 par la précédente législature. Pour que toute la lumière soit enfin faite et les responsabilités établies de quelque bord qu'elles se situent. Il ne s'agit pas ici de chasse aux sorcières, encore moins de vengeance, car aucun sentiment de revanche ne nous anime. Loin de là, il s'agit simplement de justice, pilier sans lequel aucune paix sociale ne peut être garantie.
Non, loi d'amnistie ñooy seet. Non, ñun moom ñooy seet. Non, ñoo yor volant bi nag. Ma ne ko ñoo yor volant. Non, loi d'amnistie ñooy seet. Lu ñu neex la ñuy baale, lu ñu neexul duñu ko baale. Leer na, maanaam li ñu neex. Baye boo ngeen ni dañoo yëg suñu bopp, baye boo ngeen ni dañoo yëg nguur, baye boo ngeen ni Sonko daa changé, yéen a xam ku corriger yaa xam. Waaye Baye Sonko nee na lu ne mën na koo baale ba mu des crime de sang. Crime de sang la dul baale. Leneen li ci des nag, bu fekkee mën na koo baale loolu, voilà. Loolu nag wax dëgg Yàlla leer na, parce que caat yow da ngaa bëgg manipulation rek. Waaye li nga wax ak li Amadou Ba wax benn la, mais yow yaa ñime ay manipulation. Xam naa frais de parler nga am nga jotati, da ngaa ñime manipulation. Yow loo bëgg ñu dindi loi d'amnistie? Ñoom nee na loi d'amnistie la nga xam ni kenn mënu koo baale, dinañ ko dindi. Leneen loo bëgg yow? Leneen loo bëgg yow? Bàyyi caat naa rek coono man. Loo bëgg yow? Maanaam lii lépp ci manipulation, xeeb ko nag te di ko dolli. Qu'est-ce qui teeñul? Qu'est-ce qui ci teeñu yàqul bopp bi? Caat caat caat, man ba tey mënumaa xam ban genre nit nga. Sa gémmiñ yaatu na, doo wax ndànk. Booy wax yaakaar ni li ngay wax nit la, fekk yow li ngay wax ñun bokk ñun ñi nga xamante ne ñu ngi ci high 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 level, ñun waxi dof la ñuy dégg yow ci yow. Bu dee nga yaakaar ne waxi nit ngay waxoo waxi nit dee. Ñun ñooy seet, day leer rek, ñun ñooy seet ci fair play. Am na loo xam ne ngeen koy ñaan ci njekk. Voilà, loi d'amnistie man ñun, mais loi d'amnistie lan moo ci gën a intéressant? Mooy crime de sang yi ñu rey moom, nan fexe ba loolu leer. Leneen lu ngeen ci teg baax na, leneen lu ngeen ci teg baax na. Ñi ñu rey, handicapé, gaañ leen, amatuñ benn njariñ ci àdduna, loolu moom foo jaar yoon leeral ko quoi. Keneen ku bëgg leneen nag nga noq ca xaj, leer rek. Voilà, ñun liñ ci mën a dindi nañ ko dindi, liñ ci mënta dindi beneen loi, beneen pouvoir bu dikkee dindi ko. Voilà, ñooy yor wala nag moom ñooy doxal moom. Ngay wax ni xam nga ne duy wax de. Man li ngay wax ni yëpp du kaa. Man li ngay wax ni du kaa ci man de. Man xam nga la mooy kaa ci man? Réew mi li fiy sobleeg pomme de terre, korite ak ren bu ñu ko fekkee jàmm nar naa neex de, parce que kii waxi dof lay wax. Kaa la ñu waxtaane korite. Ma ne ko ci korite ak ren nar naa ci kor pooj de. Ma ne ko ci lii lépp ci sobleeg pomme de terre, parce que yow mal xiyam xam nga ngaam yaay xasan sax te yëggagun ci korite. Yàlla na ko fekkee jàmm waay, Yàlla bu kenn manqué. Xam nga ne lii sax moo ëpp importance lii caat di wax. Xam nga ne mën nañu waxtaane korite. Xam nga ne mën nañu waxtaane korite.
Neen def coono éleveurs yi, mbaa yéen a ngi ci diikun yi. Ah, góorgóorlu leen de. Waaw, côté bu leen déglu kenn, liggéey leen. Sonko Jomaay, Jomaay Sonko. Semaine bi liñ fi récolté ci pomme de terre ak soble te jomal xeyam ba korité des korité Sénégal ba léegi, dama ne 250 millions dana ci ginnaaw sax. Korité gu mel ni gu ren gi na musu fee am. Korité gi nar a am ren musu fee am. Korité gi ngay gis ku jàpp pomme de terre di ko fët, jàpp pomme de terre di saañu, di saañu, di saañu, di saañu ba ni këlëb. Waaw, ren ngay gis ku lekk pomme de terre ak soble ba dem yomal xuloo jël basar ci fer pele. Voilà, loolu it crime la. Dëgg Yàlla, bay fi pomme de terre ak soble boo xamante ne daa bari ba nit ñi ànduñu ak seen sagoot, loolu it crime. Xanaa loolu it wax dëgg Yàlla, loolu am admission am dangaa bëgg ñu dindi ko ci admission bi. Lépp important ci réew mi. Non, Sonko du nit. Fi mu ne réew mi lépp lépp a wàcc, lépp a wàcc. Pour effacer débat boobu, ñu fësal liggéey bu rafet bi gouvernement bi liggéey. Ay caat Y'en a marre ñooy génn fii teeñ ba yàqu, teeñ ba yàqu, di manipuler ca xaj. Dégguñu leen, ñun daan nañ leen topp, mais léegi bàyyi nañ leen de, xam nañ leen. Ñun non, ñun dañoo intelligent léegi, ñun dañoo yeewu léegi. Ñun bi ñu leen daan topp boobu ay fuu lañu woon, boobu RTS rek lañ daan seetaan, jàpp rajo RTS Walfadjri, RTS Walfadjri, li lu la neex, lu leen neex ngay déglu. Waaye fi mu ne nii àdduna yi nii di ma seetaan caat. La vie change avec Baye Sonko. Barke yow mal xiyam yépp xalaatuñ ko woon. Heure bi daan na fekk may dawali mbege, waaye xoolal léegi, j'ai en train de servir la nation comme ça. Yow nag saxaar gi da la fee bay, saxaar gee la fi bay. Nga naan ma loi d'amnistie bi nan ko fa xas ak c'est que c'est-à-dire ci luñ ne ñun. Waa léegi ñun ci luñ ne, ñun ci luñ ne laa lay laaj. Ñun liñ ci intéressé nañ ko dindi, liñ ci intéressé beneen gouvernement bu toogee dindi ko. Wasalaam, la science élevée naa def coono noonu watu ju nag. Kon nag moment bi ñu toll yoroo te ay njañ foog nga nangoo fere, day leer. Non, xam naa li may wax. Voilà, ay njañ faaw nga nangoo fere. 100 points yii bu teggi ko da ngay teeñ. Voilà, te yoroo fere de parler duggatul moom nga bëgg, moo tax nga yëngal, waaye ñun yoruñu luñ joxe. Voilà, liñ jotoon a récolter ren daanaka pomme de terre ak soble lañ ci bay. Day leer rek. Waaw, mais boo nga watu ji de bala ngaa nëb. Ah, mi ngi teeñ di ay teeñ bu yàggee sa bopp da ngay mujj da ngay traumatisme crânien sax mën na laa rey di. La charge élevée neen def coono. Ma ne ko ci war mbéej ñu dégluwul la sax. Ma ne ko ci sa paxi bakkan mel nii pot de échappement turbo plein. Ma ne ko ci pneu yu usé ci Yàlla bu dee taxee rek doo taxaw. Barke yow mal xëy am pneu yi ay pneu bu usé bu tali bi di taxee wala mu taw ba siwet taxaw problème lay doon. Moo tax fi mu ne daa dof yorul. Moo tax fi mu ne nii bu nee bëreet du xam taxaw, waaye di nga noppi ci fair play day leer rek.